Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bonjour patriotes du Sénégal, ñëwaat naa ci programme Yoonu Dëggu président Diomaye. Fii nii ñu ngi fi wax lu ci ëpp ci mbirum éducation, ci mbirum jàngale mu kawe mi, ci mbirum formation professionnelle, mbirum travail, mbirum santé, handicapé yi ak yooyu noonu yëpp. Donc loolu moo tax ma ne damay choisir def axe 3 bi, après dinaa ñëw ci axe 2 bi. Bu ma leen tënkalee thématique yi, mën naa leen ne ñu ngi ciy wax xam-xam bi, mën-mën bi, kàttan, wër-gi yaram bi nga xamante ne sénégalais yi war nañ ko am pour mën a nax taxaw, pour am potentiel yi ñu war a am pour mën a jëriñ ak defar seen réew bi di Sénégal. Parce que comme ni ñu koy waxee, balaa nga ne naam nga ne fa. Donc mënuñoo ne Sénégal bu bees, Sénégal pour sénégalais yi, par sénégalais yi, sénégalais yi ñoo koy defaral seen bopp pour mën koo consommer. Donc boo tàggatul sénégalais yooyu, boo leen tegul dans les dispositions, duñu mën a jëriñ seen réew. Loolu mooy tax ñeneen di wàlleyaan si di ñëw di ñu defaral suñu réew te du nekk ñun ni ñu ko bëggee. Loolu moo tax programme Yoonu Dëgg président Diomaye dafa ne dafay mettre sénégalais yi en priorité, mettre leen ci disposition yi leen war a def. Su ko defee suba ñun suñu doomu réew yi, buñ leen joxee liñ leen war a jox, ñoom it dinañ delloo seen réew liñ ko war a delloo. Donc bi ci njëkk mooy mbirum jàng bi. Donc fii ñu ngi wax ne déjà pour ñu mën a andi njàng bi daal di koy def changement yi ci war a def, d'abord dañuy gën a def amélioration, maanaam gouvernance bi, ni ñuy gérer éducation bi mu gën a baax, mu ànd ak qualité, ñu def financement yi ñu war a def ak formation yi ñu war a def. Loolu moo tax ñu ne dinañu def en priorité li ñuy woowee bilinguisme, maanaam dañuy jël li nga xam ne moo di anglais léegi dugal ko ci programme njàng mi dès le primaire, maanaam école primaire rek buñ ci tolloo dinañ leen jàngal léegi anglais, ba pare dinañ leen jàngal li ñuy woowee les nouvelles technologies, maanaam ni ñu utiliser ordinateur, internet ak ñoom seen, parce que loolu moo méngoog jamono. Beneen bi mooy nan la ñuy def ba source de financement yi, ni ñuy financer école sénégalaise bi, mu nekk dañ koy ut fu bëri, du nekk forcément rek état. Dinañu imposer entreprise yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Sénégal nan la ñuy dugalee seen loxo ci école yi, maanaam lu ñuy woowee responsabilité sociétale des entreprises, nga xamante ne ñoom dinañu mën a financer ci biir école yi, mais aussi dinañ mën a repérer ñi ñuy woowee les talents, teel leen repérer. Parfois ngeen gis ci internet bi benn xale bu créer benn affaire bu extraordinaire, ngeen ne oh, bu nekkoon beneen réew. Voilà, donc loolu day forcément am na benn entreprise boo xam ne xale boobu ci loolu mu créer, ñoom war nañ ko cee mën a gunge en même temps muy jàng, en même temps ñu koy encadrer ni mu waxee. Donc programme bi foofu loolu lay wax. Beneen bi moo di bëgg nañ teg benn programme boo xamante ne mooy permettre ñu recruter, maanaam ñu embaucher ay jàngalekat yu doye doye doy fii ak 2029. Beneen bi tamit mooy dinañ def lépp li nga xamante ne moom lañ war a def pour ñu dindi les classes multigrades, maanaam ni ñuy boolee ay niveau xale yoo xamante ne bokkuñu ay niveau ci benn classe, wala li ñuy woowee double flux, maanaam benn jàngalekat mu am benn groupe le matin, amaat beneen groupe le soir. Yooyu yëpp dinañ ko dindi balaa 2027. Coalition Diomaye Président engagé wu na ne dootul amati abri provisoire fii ak 2029, parce que dinañu teg benn programme boo xamante ne mooy permettre ñu tabax ay jumtukaay wala ay bërëbu jàngkaay yoo xamante ne bërëb yu baax lay doon. Deuxième partie bi mooy fi ñuy waxee dugal li nga xam ne moo di langue nationale ci suñu programme ak aussi daara yi. Donc ñu ne langue nationale yi dinañu def lépp pour que ñu dugal leen ci système mu njàng mi ak système mu formation bi. Beneen bi ñu ne dinañu taxawal li nga xamante ne wala sax gën a dooleel programme bi ñu woowee PAMOD, mooy programme d'appui à la modernisation des daara. Dinañu jéem a defal carte boo xamante ne fépp foo xamante ne daara am na fa wala école buy jàngalee alxuraan mu ngi fa, dinañ la mën a localiser, mën la dugal ci programme boobu.
Beneen bi mooy dinañu dugal li nga xam ne moo di formation professionnelle ci biir école daara yi, maanaam ñu gën koo moderniser ba nga xam ne dinañ fa mën a jànge li nga xam ne moo di métier, du nekk rek jàng alxuraan. Ñu ne tamit dinañu engagé wu pour ñu def li nga xamante ne moo di daara bi, nu ñu koy defaree ba mu xaw a nekk en phase ak système éducatif u Sénégal, def ay règlement yoo xamante ne vraiment dina organiser wu cadre de vie bi nga xamante ne jeunes yi ñu ngi ciy nekk dina baax, environnement bi ñuy nekk lépp dina baax, ñu def leen ci ay conditions yi gën. Bi ñu mujjee foofu noonu ci partie 2 bi, ñu ne ministère éducation nationale dinañ fa taxawal li ñuy woowee direction des daara modernes, di DIDAM. Loolu nag mooy remplacer inspection des daara modernes. Pour éducation wu xale yu handicapé yi ak jeunes yu handicapé yi, dinañu def lépp li nga xamante ne loolu lay laaj ci seen éducation. Coalition Diomaye Président mu ne dinañu tabax ay instituts spécialisés yoo xamante ne xale yi nga xamante ne dañu nekk en situation d'handicap, ñoom foofu la ñuy fréquenter, maanaam dañuy am seen ay école spéciale yu ñuy jàngee. Dinañu def lépp lu ñu mën pour que école yooyu nag bu ñu fay jàngee du sori fi nga xam ne foofu la ñu dëkk. Xale yooyu nag mooy xale yi nga xam ne dañu am ay handicap moteur sévère, xale yi nga xamante ne seen bët dafa muuru wala seen gis daal des vraiment baaxul noonu, xale yi nga xam ne dañ leen di wooye les déficients verbaux auditifs, maanaam du ñu dégg, du ñu gis, xale yi nga xam ne dañu am ay déficiences mentaux, xale yi nga xam ne ay autistes lañ ak et cetera. Ñu ne dinañu taxawal li nga xamante ne moo di benn système boo xamante ne dinañu mën a répertorier ñi nga xamante ne ñooy enfants wala jeunes handicapés yi nekk ci territoire national bi yépp. Beneen bi mooy ne dinañu teg ay équipement ci biir école yooyu, matériel yoo xamante ne moo leen di permettre ñu jàng ci conditions yi gën. Bi ci mujj nag mooy ne dañu wax ne dinañu créer li ñuy woowee ay imprimerie braille, mooy système bi nga xam ne xale yi dul gis yi, nit yi dul gis yi, moom la ñuy laalee këyit bi pour xam bii mooy lettre bi, bii mooy lettre bi. Bibliothèque sonore boo xamante ne mën nga lire livre mais di ko dégg, ak yeneen yeneen jumtukaay yoo xamante ne dina leen mën a jëriñ pour éducation ak formation. Donc 10 minutes yi moo taat na, maa ngi ñëwaat pour defal leen suite bi. Foofu noonu dinaa wax ci njàng mu kawe mi, maanaam université yi, dinaa wax ci li nga xam ne moo di enseignement technique ak formation professionnelle yi nga xamante ne lépp dañ ko war a tëggaat, wax ko changer waat. Donc loolu dafay permettre ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi, buñ leen mettre dans ces dispositions, dinañ mën a préparer wu ci li ñuy woowee le monde professionnel. À tout de suite.